Dabu koppar yooyee. Benn ci doomu Sénégal bu faatu ci Mali ci anam yoo xamante ni yu leeragul la. Horizon Sans Frontières ak njiit la Boubacar Seye di sàkku ñu ubbi enquête ci fànn woowee. Ci weneen wàll it, mbootaay gi la mu bëgg ci doomu Sénégal ba ñu tee ca Ukraine ñu bako. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital gi May Sambay.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak yorinu koppar ya woon ci wàllu xeex ak jàngoro coronavirus, lu jëm ci wàllu procédure accusation di tuuma ci ñaar ñu nekkoon ni kilifa ci jamonoy nguur gëwoon. Ñu ngi daal di kon am njort ne daal seen ak jaar ci kanam Haute Cour de justice, waaye daa am lu ci jiitu mooy seen kiiraayu député ak muur yi moo waral Assemblée nationale woolu cam ndaje tey jii ngir sëgg ci lu ni mel, taxawal it commission yi ci fànn yooyu di commission ad hoc yi. Boubacar Dieng.
Ministre bi ñu dénk wàllum yoon ak yoonal bindoon ab bataaxal jagleel ko ñi nga xam ne ñoo di waa pencum ndaw réew ma. Boobu ba tey nag mbir yi dafa daal di gën a bar jëm nag si li nga xam ne moo di mise en accusation juróomi nit ñoo xam ne ay ministre lañ woon bokkoon si nguuru ko Macky Sall. Moustapha Diop ak Salimata Diop, ñoom la ñuy njëkk a déglu jëm nag si enquête yi nga xam ni moo ñeel yorinu koppar yi ñu jagleloon xeex mbasum coronavirus. Ñaari parlementaires yi nag boobu la jamono ñu ngi nekkoon jëriñ ju dénk wàllum développement industriel, keneen ka nekk jëriñ ju dénk wàllum soxna yi. 25 si weeru avril bi ñu nekk, commission des lois bu Assemblée nationale daal di xaatim ngir ñu samp commission ad hoc. Tey si altine ji nag, commission yooyu le si lañ koy daal di constituer si ab séance plénière. Beneen plénière ñu koy waajal 2 fan si weeru mai bi ñu jëm nag si xool ndax waa Assemblée nationale dañu daal di woote ngir ñu summi mënaanu kiir laayuk Moustapha Diop ak nga xam ni moo di Salimata Diop, mu ñaareel bi yoon jëm nag si député maire bu Louga, ndaxte Moustapha Diop moom sumi woon nañ mënaanu ko kiirlaayam 21 si weeru mars bi ñu génni, jëmoon nag si dossier bi ñu tuddee Tabaski Ngom, di mbirum luubal goo xam ne nag dañ koy njort te mu toll si 700 million suñu koppar. 17 si weeru avril bi ñu nekk, Mbacké Fall di procureur général près la cour d'appel de Dakar, bi muy janook taskatu xabaar yi, xamoon na ni nañ ubbi ay l'enquête jëm si juróomi ministre yoo xam ni ñu ngi bokkoon ci nguurug Macky Sall ñeel nag mbirum koppari mbasum coronavirus gi.
Jërëjëf Boubacar, incha Allah RFM dina leen toppal mbir moomee ci Assemblée nationale di ndaje mënu ci amal tey jile. Ci yooyu jamono, directeur général bu port autonome bu Ndakaaru moom la mu bëgg mooy ay yeesal di réforme ci loi bi ba parquet financier di mën a toppee ci wàllu alalu ci anam yu dëppawul ak yoon ngir ñu daaneel kilifa yenn yëfi woon ci nguur ga woon mu jàppee criminel. Waly Diouf Bodiang doon àddu ci jamonoy conférence de presse bu coalition Diomaye Président, ñu teewlu ko.
Soit ñu jël la compétence en matière d'enrichissement illicite yóbbu ko parquet financier et immédiatement on démarre des poursuites. Loolu bu ñu koy def immédiatement, mais le paysage politique sénégalais va changer, parce que ñii fi nekk di wax wax ju bëri yëpp, c'est des gens qui se sont enrichis de façon illicite.
Tout à fait.
Boo andee loolu, dañuy daw xëccoo ji frontière yi, parce que ñoom, c'est cela leur truc. Ñoom, c'est pas des gens courageux, c'est-à-dire que ñoom dañuy def ba ci ñoom sax am na ñoo xam ne avant même que le pouvoir ne finisse daw nañ. Ñeneen ñi fi toog, ils espèrent encore que non, ah ñii, peut-être qu'ils ne trouveront pas le moyen de me créer des problèmes. Mais si jamais on remet en place, c'est-à-dire que ñu jël enrichissement illicite yóbbu ko parquet financier, dañuy xëccoo frontière.
Waly Diouf Bodiang, directeur général port ab Ndakaaru. Woykat bi di Mia Guissé woolu nañ ko tey ci kanamu division spéciale cybercriminalité ginnaaw plainte di kalaame gu ONG Jamra. La waral kalaame gi mooy dañoo jàppee yenn ci kàddu yu mu yëkkati ci concert am ne duy wormawu, ci gàttal pornographie la ko ONG Jamra jàppe, waral woolu gi. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Syndicat liggéeykat yi day élément France ci Sénégal, liggéeykat yu élément français yi kon ak juboo am na seen digg ak yooyee njaatige yu fekk baax ci France 25 mars ak léegi. La ci ñuul rek mooy liggéeykat yi di doomu Sénégal la ñu njortal seen i njaatige, mais dañoo bëgg a dikkaat ci yenn ci ak i di lu nu amoon ci déggoo gi. Mohamed Jo Diop.
Déggoo bi ñoo ngi ko xaatim 25 ci weeru mars bi ñu weesu diggante élément français au Sénégal yi ak syndicat bi boot liggéeykat yi. Jibril Ndiaye mooy secrétaire.
Général bu syndicat bi.
Donc signé nañ accord ak protocole ak ki nga xamante ne mooy suñu employeur. Donc bi nga xamante ne li ñu warloo woon ak ñoom, muy indemnité légale yi ak indemnité négociée yi, jeexal nañ ko. Naam nag liñ ci bëggoon lépp amuñ ko, mais nag dañuy comprendre li nga xamante ne mooy contexte politique bi, ndax ñoom dañoo teg cas de force majeure, comme wax na ñoom dañ leen dàq.
Waaye nag depuis bi ñu xaatimee déggoo bi, dafa mel ni employeur bi di Élément français au Sénégal dafa bëgg a dellusiwaat ci yenn ponk yoo xam ne xaatimoon nañ ko ba noppi.
Négociation annuelle yi nga xamante ne suñu accord d'entreprise moo ñu ko may. Bu war a am tamit commission d'avancement. Waaw, loolu nag bi ñu paree négociation pour l'indemnité négociée, ñoom ñu ngi ciy xaw a indi jiixi jaaxa. Tey ji ci réunion yi ñuy am yëpp, ñun teg nañ ko ci ba wax ko ci mu leer ne balaa ñuy tàmbali nañu xàjjale li nga xamante ne dañ ko war a def ci at bi ak li nga xamante ne moom la ñu war a di négocier.
Fi ñu toll ni nag, préavis jox nañ ko bépp liggéeykat boo xam ne moo nekk foofee ci Élément français au Sénégal. Ñu war a tàmbale paiement yi 1er juillet 2025 bii di ñëw. Lu jëm nag ci plan d'accompagnement bi nga xamee ne employeur bi xalaatoon na ko fan yee ñu weesu, mu mel ni nag jurul daanaka résultat bu am solo, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu syndicat bi.
Jërëjëf Mouhamed. Aw tiis ca dëkk bi di Gurel Samba, ca commune bu Bélé, département Bakel. Ñaari tout tànk di ay frère tolloon ci 7 ka des 12 ci at ñoo faatu ci guddik samedi jàpp dimanche. Ci xibaar, ab jaan moo leen matt. Moo waral Harouna Ly di directeur école bu Gurel Bokar Samba di sàkku ci kilifa yi daal ñu wut saafara ci mbir moomee, maanaam kilifa yi lay woo ak taxawu ngir saafara lu ni mel. Ñu déglu ko moom directeur école bu Gurel Bokar Samba, Harouna Ly, ak Papa Ousseynou Diallo.
Dafa am ñaari xale ki nga xam ne benn bi sama élève la, mu ngi tudd Jibi Sall, ki am 7 at, mu ngi def CP sama classe, man mi maa koy jàngal. Keneen ki magam la, ñoom seen kër lañ tëddoon. Ci guddi bi benn jaan moo leen laal, kenn ki ci loxo mooy magam bi, moom dañ ko laal ci tànk. Léegi nag Yàlla defal ne balaa bët set sama élève bi kooku gaañu na. Léegi si suba si lañ ma woo wax ma ko ay 7 heures ay 8 heures yooyu, mais bu mu fay egg ñu indi information, ñu ne keneen ki mooy magam bi tamit jaan bi moo ko laaloon, kuy yóbboon benn village bu tudd Saare, eggul Saare sax, kooku tamit gaañu na, ñu delloo ko. Lu may lancé mooy autorité yi, ñun ñu nekk ci àll bi, ñu mun ñu dimbali ay produits yi nga xam ne mun nañ ñu aar ci certaines situations mel ni, maanaam ñu am ay produits yi nga xam ne ñun mun nañ ko utiliser te ñu mën a tamit dimbali suñu xale yi tamit ci produits yooyu, ñu mën a ñu dimbali ci ak sensibilisation parents yi. Maanaam ñii léegi ñaari xale yi yëpp kenn ci ñoom eggul hôpital. Parents yi ñoom foofu bu dara xewee dañ koy jaarale ci affaire saafara ci marabu yi ay yooyu, mais balaa ñuy pare yooyu xam nga ne tamit bon, c'est une chose très grave, mun na yàq lu bëri. Jeudi bi sama buntu néeg laa rey benn jaan, man mi personnellement. Loolu tamit ay risque la.
Mu ngoog, kon ñu am yaakaar kilifa yi amal ak taxawu jëmee ci waa dëkk boobee, di leen masawu lool nag ci ñaari tuut tànk yooyu génn àddina. Leneen ci xibaar ak RFM, marché beeg tolluwaay ci Touba Mbacké, réeroo yu faral di am diggante jaaykat yi ak client yi ci wàllu wàññite njëgu ceeb bi. Xam ngeen ni bu sew buy non parfumé ci la wàññite am, waaye da ca am yenn ci client yoo xamante ni xamee wuñu ko ni, ndax ceeb bu bari ñuy jëfandikoo ca Touba moom dara jotalewu ko ak wàññi googee. Du ñàkk mooy waral réeroo yi faral di am diggante jaaykat yi, détaillants yi rawatina, ak ñoom client yi. Bu nu sañoon daal département service départemental bu commerce indi ci ay leeral. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom yooyu détaillant bitikier yu Touba, Khadim Ka ak Pape Mbaye Diaw.
Ku xool marché bi di nga xam ne ceeb yi état bi wàññeeku na bu baax, muy ceebi indien bi, ceebi Pakistan bi, Vietnam bi, Thaïlande bi ak ceebu Myanmar bi. Buñ koy jaay par sac ñu ngi koy jaay 16 600, bu dee par kilo ñu ngi koy jaay 360. Léegi nag saison bi ci am mooy ñëwal ko leeral mooy dafa am yeneen ñaari ceeb yoo xamante ni bokk na ceeb yi ëpp li ñuy utiliser fii ci Touba, te ceeb yooyu maanaam bokkul ci wàññi bi, muy ceebi bon goût bi ak ceebu américain bi. Bon goût bi ak américain bi ñu ngi koy jëndee diggante ñu ngi koy jaay kilo bi 400, muy ceebi bon goût bi ak ceebu américain bi. Ñun borom bitig yi nag li ñu naqarlu ci mbir yi mooy ceeb wàññeeku na, am na ceeb yu mën a jar 360, waaye du caagi ni ceeb yëpp ñoo mën a jar 360. Te boo xoolee état bi ni mu war a communiquer dëgg-dëgg wax ceeb bi wàññeeku dëgg-dëgg, souvent duñ ko def. Day mel ni daal dañoo yàkkamtee am ngërëmal askan wi bay sacrifier ñenn ci askan wi, ndax ñun borom bitig yi ci askan wi lan bokk, ay citoyen sénégalais lan. Te boo xoolee suñu ministre tutelle bi ñam, daanaka sax da nga naan ministre consommateur la, daanaka da nga naan consommateur la fi gën a nekkal ko commerçant yi. Te état bu Sénégal saa bu duggee ci ay côté wàññi li ci ëpp da nga naan sa consommateur lay gën a jox nopp ko commerçant yi. Importateurs yi am nañ solo, grossistes yi am nañ solo, waaye bitig yi ñoom ñoo yor Poste bi ci ëpp solo, ndax ñoom ñooy def contact direct ak ñi nga xamante ni ñoom la état bi bëgg a wàññi bi egsi ci ñoom. Kon nag ñi ngi ñaan état bu Sénégal, xeeti waxtaan yi bu amatee ca départ ba nañ ciy boole bitige yi, ndax toog sa bureau ñi lay bind ay rapport di la jox, ñun ñoo nekk ci terrain bi, ñoo xam pratique bi, ñoo xam théorie.
Mu ngoog, détaillant yi Touba ñooy leerlu foofee ci ceeb beeg wàññi gi. Kon client yi nañu xam ne ceeb bu sow non parfumé bi ci la wàññite am. Ñoom it ñu may jàmm nag jaaykat yi, ndax léeg-léeg aussi am na ci réeroo yu seen yoon newu ci ñoom jaaykat yi ci wàllu woowee. Leneen ci xibaar ak RFM, xibaar tukkee ci ONG Horizon Sans Frontières: 2000 aji xare yoo xamante ni bitim réew lañ fekk baax, dem dugg ca xeexu Russie ak Ukraine ba. Horizon Sans Frontières nag mu ngi sàkku ci Sénégalais yi ñoom ñu màndu ci xeex bu ni mel, te it di ñaan kilifa yëpp kenn ci doomu Sénégal bu ñu teg loxo ci Ukraine ñu libéré ko da mu gën a gaawee. Mbootaay gi wax na it ci doomu Sénégal bu faatu ci Mali ci anam yu yéeme, kenn xamagul gindi ko amu ca, waral ñuy sàkkub enquête foofee it. Njiital ONG Sans Frontières Boubacar Seye, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Naqar ak tiis bu metti moo dal doomu sénégalais yi di yeewoo foofu ci Bamako ci Mali, ginnaaw bi ñu découvrir ce matin néewub benn doomu Sénégal bu toll ci 50 at tey ci suba. Mbir mi nag mu ngi xewee ci quartier bu ñuy tuddee ACI foofu ci Bamako. Ñu wax ni sax foofu la dëkkoon. D'après xibaar yi ñu jot nag si suñu interlocuteur bi ñu woo au téléphone, dafa wax ni dafa daanu du premier étage ci bâtiment bi mu dëkkoon. Actuellement néew bi wuyoo ci turu Mamadou Diack, cosaanoo Thiès bi, mu ngi actuellement ci morgue CHU Gabriel Touré bu Bamako. Loolu moo tax nag Horizon Sans Frontières di ñaan aussi ñu ubbi ab l'enquête pour mën a leeral les circonstances de ce drame. Concernant le cas doomu Sénégal bi ñu jàpp foofu ci Ukraine ni da doon xeex du côté de la Russie, dama doon profiter pour wax ni tey dans la région de Donbass xayma nañu ci lu toll ci 2000 ressortissants doomu étranger, dont 75%. Li may conseiller suñu mbokk africains yi nag ak suñu mbokk étranger yi fa nekk, rawatina doomu Sénégal yi nekk Russie, xeex boobu daal ñu bañ ci dugg moo gën. Il faut que ñu xam ni du xeex bu leen concerné ñoom, quelles que soient les promesses tenues nag, parce que lu ci bëri dafa am des promesses. May rappeler ni sax pour firndaal loolu, depuis 2024 pratiquement plus de 3000 étrangers yoo xam ni ñu ngi doon xeex du côté de la Russie jox nañ leen nationalité russe. Ma jàpp ni nag njariñ looy fekk dugg ci xeex boobu, pratiquement c'est à le risque et péril. Mu nekk loo xam ni lu ñu war a gëstuwaat la, lu ñu war a xoolaat la balaa ñu ci sóobu. Waaw, bu loolu weesoo nag, man mënuma def lu dul rek ñaan dimbal les factions rivales, tant du côté de la Russie que du côté de l'Ukraine, ñu jéggal leen doomu sénégalais yooyu, doomu africains yi nga xam ni jàpp nañ leen ci te du seen xeex, ne serait-ce que pour soulager famille yi nga xam ni tey ñu ngi ci njàqare ak la désolation totale.
Mu nekkoon Boubacar Seye di président ONG Horizon Sans Frontières. Wàllu aj màkk gi ak lenn lu ñu ci signalé ci wàllu njubadi di fraude ci visa yi, loolu nag kilifa yu Arabie Saoudite ñoo ko yëgal kilifa yu Sénégal, rawatina délégation générale pèlerinage. Waral général Gaye mi ko jiite di àddu jëmee ci ñenn ci voyagistes privés, bu dee dañaa am lu mel ni daal lu ci mel ay wàllu fraude yu ñuy yëngu, ñu teel koo ba, ndax ku ne xam ngeen ni mbir mu garaaw la. Ci loolu it bu ko jot gi mayee sax ci kanam tuuti penco gi RFM dinañ ci waxtaanee, ndax dal dina am solo lool. Ujaaju Sénégal bi mën a dem Màkka defi faratay diineem. Kon bu ci jafe-jafe kayit laxasoog yooyu daal dina jul ay giraawaali yu rëy. Loole lu mat a leeral la muy délégation bi di voyagistes yi laata ñuy bawoo Sénégal. 8h15.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi laa fay Alassane.
Bismillah.
Ñu doore ko ak AS Ville de Dakar. Démb dafa ñàkk digganteem ak équipe Cap-Vert bi di Kriol Star. 3 poñ moo leen texali. Ñi am nañu 66 ci poñ, doomi Cap-Vert yi, sénégalais am 63 ci poñ. Loolu nag lu ko sabab ñàkk googule, entraîneur bu AS Ville de Dakar jàngat na ko ci micro Youssouf Bodian.
Défaite buy faral di ñëw la quoi. Ok, donc on a dañuy faire match bi parce que peut-être xëy na joué ñu woon ni ñu ko war a joué, mais soo xoolee statistiques yi dañuy gis ne dañuy insister trop sur tir extérieur yi, ok, alors que amuñu woon adresse trop quoi. Donc on a dañuy insister trop sur tir extérieur yi te amuñu woon adresse, ok. Donc loolu moo tax pratiquement bon ñu am ay problème, on n'a pas su jouer à l'intérieur, ok. Donc voilà, donc je pense que ne donc foofu la gën a. Ensuite si côté défense aussi tamit dafa amoon tuuti flottement, ok, dafa amoon tuuti flottement ba nga xam ne des fois donc dañuy jël ay tirs à trois points pratiquement si limite temps de jeu bi quoi.
Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne peut-être xëy na bon, bu ñu analyser défaite bi, peut-être mën nañ ko si boole, mais analyse bi bon dafay gën a yaatu ko loolu daal. Donc y a beaucoup de choses donc à revoir si analyse bi. Ok, loolu te loolu mën ñu ko def lu dul à tête posée quoi.
Nu jàpp itam ni beneen jongante bi nag, équipe bi di US Monastir moom itam góorgóorlu na ba daal di fexe ndi nag duma ñi nga xam ne di waa Petro Luanda 87-73. Jongante beneen bi nag ëllëg, diggante Petro Luanda lay nekk ak ñii di waa AS Ville de Dakar. Monastir moom war a jongante ak ñi nga xam ñoo di doomi Cap-Vert yi. Ñu wax ci wàllu football bi jëm si wàllu U20. Sénégal nag moom ajuma lay dugg ci Coupe d'Afrique boobu li nga xam ni daf ci war a défendre titre bi, digganteem ak waa Centre Afrique lay nekk bu 3 waxtu jotee. Waaye dinañu yeggali laata loola bésub àllarba lii di première journée jëm si poule A bi. Nu ni Afrique du Sud moo ci jongante ak waa Tanzanie, Sierra Leone laale ak waa Égypte. Ci wàllu football yi tubaab yi, Angleterre foofa Liverpool nekk na champion de Angleterre, daal dina góorgóorlu démb ca terrain ba dóor fa dóor yu yàgg te métti équipe bu Newcastle, daal di nag jël coupe ba. Ñoom benn poñ la ñu soxla woon, daal di leen teel a dóor, waaye dañoo góorgóorlu ba wane seen bopp, kon égaliser ba noppi sàppale yeneen i but, daal di nag doxal jël raw gàddu gi si kanamu seen ay supporters. Entraîneur bu bees bi nag moom, gars yi jaajëfal nañ ko, mu bokk nag ci taarix ndax bokk na ci lim gu tënku bu tam bu xaw a xat loolu ci entraîneur yoo xam ne dañoo ñëw ren rek dégg daal di ren ci équipe bu Liverpool boobule. Mu nekk nag fête bu rëy rëy ndax bu ñu leen di teeru démb ca ba ñu ñëw ci stade ba, daanaka lu ëpp 7000 ay supporters ñoom ñoo nekkoon ci mbeddi Liverpool yi, xàll ko, sol mbubu yu xonq, taali fumigène, topp seen woto wa di ko ndiraan ba mu dugg stade. Ñu daal di dem ci seen bërëb yooyu nga xam ne ci la ñuy jëfandikoo seen yëf yi, daal di poudre boo weex, soog a ñëw fekk ci leen ci biir, ànd ak ñoom ba ñu am ndam li.
Ñoo ñaan la supporteru Liverpool.
Waa Liverpool yi, waaw.
Ana hooligans ya ay jamono?
Non, yooyu amatul léegi, alaaji, hooligans amatul léegi.
Mu ngoog, jaajëf Malal.
Aywa, jaajëf.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Édition 2025 72 heures du livre de Conakry jeex na ni ki week-end gi ñu génn. Sénégal fësoon na ci lool ak ay délégation boo xam ne amoon na ci ay bindkat, ay éditeur, ay taskatu xibaar. Ñu bokk nag ci panel yi ak yeneen waxtaan yi nga xam ne amal nañ ko ci diirug 3 fanu festival bi. Salamata Ousmane Diallo mu ngi dellu si ci cérémonie de clôture bi.
Sénégal nekk ak réew bu ñu ràññee ci wàllum littérature. Ay bindkatam daal nañoo yëkkati drapeau réew mi lu toll ci 3 fan fii ci réewum Guinée. Occasion la woon ngir kii di Fatimata Diallo Ba daal di def promotion ouvrage am bu njëkk bile ñu daal di duppee Tisserand.
Booy bind, da ngay nekk sa néeg rek, yow kenn nga bind. Waaye ku bind espérer na ñeneen ñi liir ko te xalaat ni li ngay bind aussi mën na leen amal njëriñ. Te loolu laa gis fii, ndax bi ma présenté sama livre, ñëpp ñëw nañu te dina ma encourager aussi si sama bind.
Ndeye Codou Fall nekk directrice maison édition ESO, moom it daal dinay bokk bu baax a baax ci ndaje bi nga xam ni ponk bi moo nekkoon puissance féminine.
Ndax xam nga tey jii tamit jigéen joo xamante ni ay naqaram wala ay métitam ci góor la jógee. Par exemple jigéen ñi nga xamante ni dañoo sonn ci seen néegu sëy, wala jigéen ñi nga xamante ni góor da leen a si wala ñu yàkkataan leen. Xam nga ñooñu métit yi ñuy dund, góor moo leen ko teg. Tey jii su fekkoon ku góor ki daf leen di waxal, ku góor kooku du boole boppam, kon xëy na li ko neex rek lay wax. Moo tax nag mu am solo lool jigéen ñi war a waxal seen bopp, war bindal seen bopp.
Daal di rafetlu lool ni organisation 72 heures Conakry daal di doxee. Abdoulaye Diallo, directeur bu L'Harmattan, di jàpp ni Sénégal mën nañoo def lu raw li ni mel.
Association éditeurs yi, association écrivains yi, ñëpp joxante loxo, xam ni benn objectif la ñu am, moom mooy fexe ba ana nan la téere yi jëmee kanam. Loolu nag may profiter occasion bi di tàll loxo sama naataango yëpp, képp xam ne que lu kenn mën, 10 wala 20 entreprise ak ay nit ak yu ni mel, bu ñu joxante loxo ñoo koy mën.
Daal di nañu koy tëj 72 heures du livre bu Conakry ci week-end bi de. Gënoon na caa fës mooy remise de prix bu slam bi nga xamante ne si ni ki jël raaya gi mu ngi tudd Mariam Konté, nekk élève ca classe bu terminale.
Sénégal ak Guinée nag ñu ngi liggéey ngir taxawal benn festival culturel. Waxtaan yi tàmbali nañ ko bu ñu sukkandikoo ci ambassadeur au Sénégal ci Conakry, Ousmane Sy lay wuyoo.
Lu xam ne du fekkoon suñu sago ñu def si jéego yu am solo mooy festival bu ñu bëggoon vraiment. Commencé nañ si waxtaan ak ay nit déjà en privé quand même, si ay xarit yu xam ni Wàllu caada la ñuy dox au Sénégal comme en Guinée.
Muy ci diggante ñaari réew yi.
Ñaari diggante ñaari réew yi, ñu xool daal lu ñu mën def benn festival moom culturel. Ce serait une très bonne chose. Ensuite dañu am lu ma doon wax rek, devoir de mémoire, parce que dañu bëggoon promouvoir de plus en plus lu ñuy wax tourisme religieux, parce que gis nañ fi daal ay traces yoo xam ni Sëñ Touba defe naa jaaroon na fi il Kassa, ba am na benn bërëb boo xam ne sax gars yi dañ ko mujj, communauté murid bu nekk fii dañuy dem sax ba dañ ko mujj waxanteeg waa réew mi, ba am na place bu xam ne ñoom dañ fay dem léeg-léeg, ñu dem di fa recueillir. Loolu la ñu bëggoon nag jox ko dimension bu gën mag.
Jaajëfal Salamata Ousmane Diallo mi taataan yi les kaddu, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Doomi Macky Sall ji di Amadou Sall jege na lool pôle judiciaire financier. L'Observateur di ñu ko xamal ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne moom Amadou Sall ñoo ngi koy séentu ca parquet financier. Li waral ba ñu ko yéenekaay bi dellu su ne ci ak ñun ba duñu xamal li ñu bëgg lijjanti ak ñoom bokk na ci ay bons de caisse bu 10 milliards ak ab compte bu ñu ubbi ca banque bi di NCA ci turu société bu ñu naan Woodrose Investment Limited. Xibaar beneen bu ñu L'Observateur xëy baaxee ci pôle judiciaire financier mooy saisir ga procureur financier saisir waa division investigation criminelle, sant leen ñu enquêtal ko ci rapport Cour des comptes yu 2019 yi jàpp 2024 yi mu ñeel mbiri finance publique. Enquête yi, L'Observateur nee nañu alkaati division investigation criminelle yi war nañu ko tàmbali ci semaine bi, te bu sottee danañu gis ay boromi ndombay tànk yu mag yu newoon ci régime bu Macky Sall yu nar a daan. L'Observateur daaneel journalisé ko jël Ndeye Saly Diop mi ñuy tudd ci waxi reddition des comptes bay wax waxi taxawal ko ca kanam haute cour de justice ngir àttee ko fa. Journal bi nee nañu ñi koy jéem bu ñu moytul gàccee lañ ci nar a fekk, ndax ci 150 millions yi ñu koy waxal, 52 millions yu ci ab dagem justifié wul moo ci am. Journal bi bind ne 52 millions yooyee ak ñaari climatiseur moo waral ñu koy tudd ci coow li. Kilifa geneen gu ñuy tudd ci coowal xaalisu coronavirus bi di Moustapha Ndiaye, importateur ceeb bi. Point Actu moom la xëyee ci xëtamu njëkk bay laaj ndax nekk ñu di ko tooñ ak di gàkkalu deram. Surfacturation gi ñu koy tuumaale moom la def ci njëgu ceeb bi mu jaay état bi. Am na ñu jox journal bi ay documents yuy leeral ne surfacturation amu ci. Li muy jaay saakop ceeb bi ci marché bi mu di 13 750 francs, loolee la ko jaay état bi, te ceeb bi mu jaay état bi yépp bi mu koy livrer, gendarme yi ñoo doon superviser livraison yi. Ñu ko xamal journal bi dolli nañ ko ci ne bi ñu lancé marché bi, moom Moustapha Ndiaye bëggutoon a bokk ndax dafa jàppoon ne liggéey ak état da koy tardeel. Ginnaaw bi ci la ñu ko tiinoo ñaan ko ngir mu bokk, ndax booba dañoo xamoon ne li ñu soxla ci ceeb bu ci bokkul du mën a mat. Vérificateur yi def rapport bi it mosuñu koo contacter moom Moustapha Ndiaye. Leneen li ci am ba tax yéenekaay bi di laaj ndax tooñee su ko mooy rapport bu waa ANSD defoon ci prix ceeb bi en 2020 dafa weddi li waa Cour des comptes wax. Journal Tribune moom it xëy di wax ci mbiri ceeb bi ba gis ci ay erreur yu am ci rapport Cour des comptes yi ba naroon na sànq importateur ceeb bii di Moustapha Ndiaye. Arrêté bi ñu sukkandiku ba ci wax waxi surfacturation, arrêté ba 2013 la woon te gën ko yàgg. Arrêté ba waruta weesu 4 weer. Journal bi nañu kon bu ñu bëgg sukkandiku ci arrêté 2013 di ko appliqué 2020, loolee moo di njuumte gu rëy. Ndaje politique yu rëy yi am ci réew mi ci week-end bi xëy nañu di riir ci journal yi. Benn ci journal Le Quotidien, AFP di Alliance des forces de progrès, Moustapha Niasse mu ko jiite woon dem na retraite ba ñu jël parti bi jox ko Mbaye Dione. L'info nañu moom Mbaye Dione fa ñu ko takkalee jaaj yi samp ko def ko njiital AFP ak fa mu wane yoon wi daanaka benn la. Walf Quotidien nañu patron bu yeesu AFP bi ay kurpañ la duggee ci géew bi, teel naa wan ñi ci pouvoir bi fa mu jëm ak ñoom. Ñoom ñi ci pouvoir bi seen coalition bi di Diomaye Président, Walf Quotidien xëy na di ñu xibaar conférence de presse bi ñu doon def. Yéenekaay bi ne nañu fa la ñu waxee li ñu xalaat ci loi d'amnistie bi ak ci mbiri reddition des comptes. Ñoom waa coalition Diomaye Président, journal bi nee nañu mayuñu dara it opposition bi. Sud Quotidien nañu conférence des leaders bu coalition Diomaye Président ñoo doon conférence de presse, fa la Aïda Mbodj ñaawloo doxalinu opposition bi. Kii di Waly Diouf Bodian, directeur général bu porum Dakar, yéenekaay bi nee nañu dal na fa bu baax a baax ci kaw kuréel gi di OFNAC. Waly Diouf Bodian nee na OFNAC mooy siège bu enrichissement illicite. Témoigné nañu Waly Diouf Bodian ay kàddu yu weex xàtt la yëkkati ca ndaje ma. Dem na bay xam ne ne OFNAC dañu ko war a réformer baa ñu jële ko fi, ndax Serigne Bassirou Gueye mi ko jiite mënut a topp benn Sénégalais ci tuumay enrichissement illicite. Ci réewum Mali, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na benn doomu réewum Sénégal bu fa faatu ci anam wu tiis te metti. Mamadou Diag la tudd, cosaanoo ca Thiès. Journal bi nañu tax mu dëkkoon di immeuble ba fa la jógee daanu ba far ñàkk ba kanam.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm bu baax, di ko sant ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar: Assemblée nationale mi war a amal ndaje tey jile ngir waxtaane kuréel yi nu war a taxawal ngir sëgg ci mbiri député Moustapha Diop ak soxna Salimata Diop, lu jëm ci muri gi ñeel seeni kiraay ngir yoon déglu leen ci wàllu yorinu koppar yi, xeex ba fi woon ak jàngoroy coronavirus. Coalition Diomaye Président ñoom daal dinañu wax ci wàllu enrichissement illicite la ñu jàpp, wàllu kon alalu ci anam yi dëppoowul ak yoon. Loolee faw ñu toppee ko ñu ne ñenn ci ay kilifa di dignitaire ancien régime bi. Doomu Sénégal bu faatu ca Mali ci anam yu yéeme waral Horizon Sans Frontières di sàkku enquête ci fànn woowee, muy tiis ci doomu Sénégal yi. Ci weneen wàll it, keneen ku ñu ca tey ca guerre ab Russie ak Ukraine ma nga ca loxoy soldat yi Ukraine yi, moo waral njiitu ONG Horizon Sans Frontières Boubacar Seye di sàkku ñu bàkko na mu gën a gaawee. Ci it di ñaan doomu Sénégal yi ñu màndu ci boobeew ay maanaam ñenn seen xel dem ci dem di xeexal benn wàll ci ñaar ñooñee, moo xam Russie la wala Ukraine. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ca kanam tuuti penco gi RFM, aj Màkka gi la ñuy waxtaanee ak délégation générale bi artu yenn ci voyages privés ginnaaw bi ko kilifa yi Arabie Saoudite yëgal leen daa am lenn ci njuuj njaaj njeel wàllu visa aj gi. Loolee dinañ ci ànd ku ci mel ni El Hadj Palla Mbengue bu Lebougui Voyage ak El Hadj Abdou Khadir Diop bu Mariga Voyage. Bu nu amee it délégation bi ñu ngi doon fexe jokkoo gi kenn ci ñoom it ñu jëlati rek, ndax lépp ngir leeral anam yooyee ujaaj yi dem, kenn ci ñoom bañ fa am benn jafe-jafe, dem ziar yi sang bu tedd bi, wër kaaba gu tedd gi, delsi ci jàmm. Yàlla na ko borom bi def, ñu yendu ak jàmm.